Bismillahi rahmaani rahimi. Bismillahi allazi la yaduru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim. Bismillahi allazi sanil azim al burhani sadidul sultaani masha allahu kaana auzu billahi mina sheytaani. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Gannaaw bañ leen nuyoo, siyaar leen, ñu ngi ñaan suñu vidéo bi fekk leen ci jàmm. Di wax ne vidéo bi liñ ci jublu mooy laabirante rek, amul leneen ak beneen jubluwaay bu dul jéema yaatal xam-xam ak laabirante. Ba tax na képp koo xamante ni jot nga ci rek, koo yéene xam-xam wala ak ubbi ko wala ajom faju rek, mën nga koo partager vidéo bi wala lien bi, incha allahu taala, ndax loolu rek mooy jubluwaay bi. Wa baat, ginnaaw loolu dañuy wax ne secret bi secret boo xamante ni bisub àjjuma rek lañ koy def, waaye képp koo xam ne daa yëg ci yaramam ab tëju wala mu tëjuwul sax waaye mu bëgg a gën a ubbeeku rek, moom nag bisu àjjuma rek lañ koy def. Xaatim bi muy secret bi ñu ngi ko jëlee ci daggee ko ci aaya bi nga xamante ni moo ngi ci suratul xamar, fukkeelu aaya ak benn. Suñu borom.
Bismillahi rahmaani rahim.
Ubbi bunti asamaan yi ak yu ni mel. Moo tax secret bisu àjjuma lañ koy def. Buñ koy def nag mooy boo jullee àjjuma ba pare rek, doo wax ak kenn gannaaw julli gi. Ci ngay def wird yi. Wird bi ma la wax dinaa ko bind ci écran bi. Boo defee wird bi nag ba noppi, xaatim bi moom danga koy bind, amma nga def ko ndomba wala nga def ko sa kalpe wala nga def ko ci poos mu nekk ak yow rek. Wird bi nag bu la neexee nga yemale ko ci benn àjjuma rek, waaye it bu la neexee àjjuma bu jot rek bu ñëwatee nga def ko. Képp ku ko def àjjuma yi nga ko defee dana wute wut ak dana wute lool ak ya nga ko defee wut toon. Dangay gis say mbir dox ak ubbeeku faw ila axiri bi iznillahi taala. Secret yi nga xamante ne maa ngi koy indi ci chaîne bi, fi ma koy jëlee day sori na lool. Xam-xam nag lañ naan dafa làqu, waaye suñu borom kum nam ko jot si rek moom nga siy jot. Kon secret yi nii bopp laata ma koy jox kenn wala ma koy bind nii, jarbu naa ko ba gis ci lu wér a wér a wér a wér a wér. Xaatim nag wala secret boo xamante ni alxuraan la, dafay laaj ak sell. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ko bëgg, li nga xamante ni danga ko ci sax nga am ko ci, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.